Ñu dem nag ci ki nga xam démb lañ ko convoqué woon ngir mu dem leeral milliard bi ñu doon wax biir këram naan ma nga faak nekku fa, te traité nañ ko ci semaine bii ñu génn. Procureur nag mujj naa def ab liggéeyam, woo ko, ñu xool daal mbir yi nan lay demee. Bàyyi nañ ko nag mu ñibbi ca këram. Moom ma ñu yóbbu woon nag nee na dina porter plainte ki ko tuumaaloon mbir moom mii ci biir këram. Teewul nag def na vidéo moom Lat Diop, ñu déglu ci aslëf te dellusiwaat.
Ma def vidéo bu ndaw rek ngir pour samay mbokk, samay am di jàmm ak ñi ma bëgg te Yàlla tax, di dalal seen xel, di leen wax ni waa ji ñu wax ni dañ koo garder à vue Kër Massar ci coowal supposé milliard bu ma déggoon nit. Di leen xamal ni maa ngi nii sama kër ak sama biir njaboot, nekk ci jàmm. Waaye leen xamal ni sos yu mel nii dugg leen. Sos nañ fi ne dama doon tukki, ñu nangu sama passeport, fekk boobu maa ngi ak sama njaboot di reer, ñu woo ma wax ma ko. Sos nañ fi ni dama lekk budget ministère sport ci 3 weer. Tey ñu sos ni dafa am ku ma doon dénk 1 milliard. Ma leen di xamal ni sos yooyu yëpp nag am na yeneen yuy ñëw, ngeen préparé wu si, xam ni am na yeneen yuy ñëw. Waaye ak lu mën a xew, na ngeen xam ni ñun ay gor lañ, ay gor juddu fi ñu war a juddu te duñ daw. Lu ñëw dinañ ko dékku. Te di xamal ñépp ni man fonctionnaire la, administrateur civil la de classe exceptionnelle, liggéey ngir réew mi, xeex ngir réew mi. Donc amul dara wala lenn loo xamante ni mën na maa détourner ci taxawal Sénégal. Ki wax wax ji nag, yónnee naa ko citation directe ngir mu ñëw ci kanamu tribunal indi ay preuve am, ndax bu dul man sax wax ni man damay téye koppar yu toll noonu ci sama kër, yaa ngi mettre en danger sama njaboot. Te bu soobee Yàlla, bu ñu demee tribunal dinañu xam wax ji lan moo ko wundu, Sénégalais yëpp xam ndax dëgg la wala du dëgg. Maa ngi leen di gërëm, jërëjëf.
Kooku mooy Lat Diop, yoroon dénkoon nañu ko fi sport bu Sénégal. Assane wax na nag ba lim ay sos yu bari yu ñu ko sosal, dina porter plainte kii, waaye nee na waa këram ak ay famem daal nañu xaaraat yeneen sos yuñ koy sosalaat, ndax gaa yi pareeguñ. Waaw, kon daal pareeguñ.
Waaye am na solo soxna bu Lat Diop ak ki nga xamante ni moo ko tuumaal, mais man dama si am problème, sérieux problème.
Ci lan?
Sérieux problème laa ci am.
Ci problème bii?
Waaw, ndax man gëm naa ni waa ji nga xamante ni moo ko sosal, waa jooju lañ woo woon enquête ko ba pare doo ko woo kii. Man loolu laa gëm quoi, si mbir ni yoon ni yoon war a doxee.
Waaw, waa ji woo nañ ko. Nii nga wax noonu la demee.
Ah, loolu la mën a nekk, ndax man damaa dégg ñu ne woo nañ Lat Diop, diglu nañ ko, bàyyi nañ ko. Ma ne lu ñu koy doyee?
Li ñu ko doyee mooy?
Maam jekki-jekki woo ko ba muy def citation, ba muy def plainte, moom wërta def plainte.
Moom?
Waaw.
Ah kay, dañ koo tuumaal.
Non, non, wërta def plainte.
Lu mu war a def?
Tëdd jàpp boppam, kenn waru koo woo.
Ah.
Li mu war a def mooy tëdd lekk ay ginaaram, naan yu seddam, bañ woo waa ji ni ko kii kat nee nga dala doon dénk 1 milliard. Fan la la ko doon dénke? Mu expliqué ni benn suur woo na ma, bu ñu taxawee si boori stade bi, bu ñu fa jógee ñu yor oto bu weex, ñu def nii, joxe date beeg yépp. Bu noppee ñu ne ko waa baax na, demal nga toog digluñu wala toogal nee. Ñu woo Lat Diop laaj ko, Lat Diop wax fu ngeen gisee yéen, nee na bi mu la koy jox bis booba yéen a ngi taxawoon fa, bis boobu lu fa amoon? Mu ne waa bis boobu ban oto nga yoroon? Mu ne bis boobu oto sàngam laa yoroon. Ñu xool, ñu wax, buñ noppee ñoom ñaar ñu teg leen, diglu leen. Bu ko defee buñ waxee, waaw, buñ na waxee dinañ xam lu yenu maanaa am na wala amut, ki si jàdd yoon ñu teg ko ci yoon. Mais nag man mënumaa toog en son yi bu mere son yi bu son yi bu yóbbu ma si yoon, ma dem si kaso bi ni bis bu ma génnee dinaa xeex ak moom, ma génn daan ni dénkoon na ma 1 milliard, ñu woolu son yi bàyyi. Loolu moom yéenuwul maanaam.
Non, waa ji pourtant Assane wax naa la ko, moom lañ njëkk a woolu.
Waaw, léegi maa ngi doog a yëg information bi ne woolu nañ ko.
Moom lañ njëkk a woolu, déglu ko, après ci lañ doog a
looloo mën a nekk yoon kay moom xam naa ni. Te it moom it war naa santaat Yàlla bu baax, ndax yii mu fi lim.
Moom man ci.
Moom Lat Diop.
Waaw.
Yii mu fi lim yi luy sagal yoon la.
Waaw.
Lii mu fi lim nii luy sagal gouvernement bi la, lii mu fi lim nii luy jubbanti rang yi la. Ndax tey jii bu fekkoon ni gouvernement bee la moom, tànkam yi du laal suuf.
Bu doon bële ba woon la woon.
Bu doon ñooma, tànk yi du laal suuf. Fa lañ koy téyee di ko man manee, di ko man manee ba defeere ko fi, ñu ngi enquête 6 mois.
Mën naa tëdd 6 mois te du am procès.
6 mois ñu ko du am procès, ñu doog koo digluwaat.
Waaw.
Kon nag alhamdulilah, ginnaaw yoon am na fi, nee nañ ko demal sa kër, ñu ngi continuer di xool affaire yi, di lijjanti ba mu leer. Bu lijjantee ba mu leer dinañ wax ni kii kër li mu ko waxaloon amut, wala kii li mu ko waxaloon am na. Sénégal yépp xam ko. Léegi nag yeneen yi nga xamante ni war nañ ko see woowaat it, bu ñëwee nag ah ñu xool rek.
Waaye nee des na yeneen tuuma yuñ ko war a tuuma.
Waaw, xam naa yooyu mën naa am enquêteur bi da koo junj joxe hélas.
Enquêteur da koo junj lan? Dana ko gars yi sosal nañu fi yeneen sos.
Joxe hélas, non, non, comme ça mën nañ koo laaj yeneen rek. Joxe hélas.
Ok. Alaaji.
Lat de démb lañ ko convoqué waaye ñibbiwaat na këram. Muy luy faral di am, Assane a ngi koy wax ci régime bi fi ne. Ñaare daal liñ naan fast track ci côté yoon moom ñu ngi koy gis. Affaire yi daal du am ay kii ak dem toog xaar ak da ngay sa mbir day leer léegi nga xam fan nga féete. Bàyyi nañ ko mu ñibbi waaye nee na day porter plainte waa ji te itam des na yeneen sos yuñ ko war a sosalaat.
Waaw, Lat Diop de bi ma ko déggee, li ma dégg ci wax ji mooy li taxoon mu ñuy wax ñëw ci. Waaw, indi lu ñu ci benn leeral.
Nee na du dëgg.
Xaw ma nag ndax.
Nee na du dëgg.
Non, ñëw ci maanaam xam nga dañ ko woo. Bi mu génnee waxut ne ci lii lañ wax, ki mu doon waxal wax na ko lii ak waxut lii, loolu yëpp wax ko quoi. Maanaam indiw lu ñu ci benn wax ci wax ji nga xamante ni bi moom lañ wax ci biir. Peut-être nag dañ ne ko yëf yi enquête la toll, mais loolu tamit mënoon nañu cee gindi.
Man weddi na ko waaye
fu enquête yi toll, waaw, gaa yaa ngi ci enquête yi, waaye moom moo ñëw annoncé ñu plainte boo xamante ni bi war na koo def. Te wax ji moom yàgg na fi te plaintut. Ginnaaw bi ñu ko woowee lay soog a entamé ne day def ab plainte. Loolu mi ngi soog a wax ne Dina def citation directe waa ji.
ginnaaw bi ñu ko woowee.
Waa ji bi mu waxee yàgg na. Traité nañ wax ji fii te defut citation. Bàyyi bañ woo leen mu soog a wax ne day def citation pour bëgg a def contre-attaque. Loolu mooy li te boo dégloo wax ji dafa am loo xamante ni moom la wax. Maanaam boo seetee li mu gën a tontu sax
mooy
lañ ko tuumaal ci ministre des sports ne lekk nañ budget ba. Ñëw na ci loolu. Nee na loolu ay sos la. Wu annoncé na it yeneen tuuma yu war a dal ci kawam, mu tuddee ko moom ay sos yu war a ñëwaat dal ci kawam. Moom kon mi ngi préparé ne du lii rek la def.
dinañ ko
Maanaam am na yeneen mbir yoo xamante ni bi def na ko. Moom annoncé na ni moom am na ay mbir yu bari yu war a ñëw ci kawam.
Waaw.
Léegi nag boo seetee li tax muy utiliser baatu sos ak yooyu, tey delloo nañu ci ne gor laa, kii laa ak lële laa. Gor moom am na foo xam ni doo ko fa séen sax ba ko cey loolu, parce que am na yoo xamante ni bii tey bu fekkente dañ laa dénk nga pare, yow yaa war a gën a njëkk a leeral sa liñ la dénkoon. Parce que xam nga tey jii dafa am loo xamante bi sunu ministre yi yeeg yëpp sooy buñ la dénkee dara ba nga pare, yow war nga mën a ñëw toogaat comme buñ la dénkee ni ngay saytoo, war daa di wax ne état yi lii laa fi fekk ak loolu. Tey jii booy génn nit war nga defaat say kiiw bopp, woo nit ñi, def say point de presse, yor say dossier teg daal ne biñ may dénk yëf yi fii la tolloo nag, lii ak lii ak lii. Ginnaaw bi ma fi jógee tamit bàyyi naa fi lii ak lii. Xam nga dañ naan kii toog na leeral, mais ki fiy jóge tamit dafa war a leeral nit ñi. Nim fi jóge jóge na fi léegi, am na lii ak lii ak yoo xamante ni bàyyi na ko fa. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li am. Xam nga gars yi, man li ma gëmoon ca njëlbeen ga rek ba tey son bu loolu laay gën a feddali di ko gëm. Man affaire Lat Diop bi yëpp, wax dëgg fa Yàlla, man ni ma ko jàppee ab làqatu laa ko jàppee ba keroog nag moo may gis lu may prouver le contraire. Làqatu ci ginnaaw, parce que bu leen fàtte ni ñaari nit lañ ñoo xamante ni ay xarit lañ woon ba tuddantey doom. Ñoom ñi am problème bi, kenn ki tuumaal kenn ki, ñu ne bañ tëj ko ci kaso bi, muy Lat Diop mi daal di wax ne tuumaal na waa ji bañ tëj ko ci kaso bi. Ñu génn, waa ji tudd somme 1 milliard boo xam ne bii ci période bi mu ko tuddee. Lu tax waa ji bi mu génnee du la ko doon dénk 1 milliard bi? Lu tax bañ koy tëj waxutoon problème mu 1 milliard bi, tudduñu ko fenn ba waa ji dugg ci kaso bi ba génn te amul fenn fu affaire bi fuité? Yaa ngi dégg? Ba waa ji génn di soog a tudd milliard bi ci période bii ñu nekk nii.
Yow daal dafa am leneen lu la sa xel mi di
Waaw, man dama jàpp ni ab làqatukaay dañuy làqatu ci benn mbir, parce que man bu ma nekkee nit xarit mu leer ma ne ma nguur gi ñu ne jeex na, parce que ñoom it nag kaay wax la, képp ku am gis-gis tuuti xamoon nga ni yëf yi jeex na. Te peut-être ñoom sax mënoon nañu gën a am ay information, mënoon nañu génn nag di sóobandoo nii, mais xam nañ ni yëf yi jeex na. Léegi pour nga rawale ay mbir. Xam nga gars yi dañuy defe ne dil moom dañ koy programmer rek ci période bi nga xam ci la yëf yi kii. Par exemple yi da ngay programmer yëf yoo xamante ni bi yegg seegul.
Mais nga xool noo koy defee. Ki ma wóoloo dénk milliard, kooku mën wóolu naa koo dénk secret. Man bu ma demee ba wóoloo jël milliard di ko dénk son bu, son bu wóoru naa koo dénk secret.
Waaw, milliard du lu ndaw.
Wóolu naa lal ak moom plan boo xamante ni bi mën na jëm ay kii ba noppi nag wax ko li ko mën a fekk ci plan bi, ne ko il faut ñu tuur nit ñi lëndëm.
Ma porte la plainte.
Nax leen, mais lépp ñu rawale lii pour après, parce que man jàpp naa ni sax peut-être que ni milliard bi ñu waaj annoncé, est-ce que nekkul ni am na leneen loo xamante ni bi moo nekk ci? En tout cas daal xam naa ne Man daal ma jàpp ma ni seen affaire yii ñu nekk nii ci lañ
Sa xel ñaaw na ci daal.
Gis naa benn vidéo nag si jamonoy kii bi, benn vidéo boo xam ne bi ñuy yóbbu kii bi, ñu ngi koy teg si pick-up booba laata nga fa si buntu kii bi, ñu jàppoo coffre-fort bi yooyu du ko teg si pick-up bi.
nekk. Waaw, am na yeneen i mbir.
Fan la woon boobu?
Benn vidéo.
Ah oui.
Waaw.
Ci jamono
Ñoom ñoo ko doon jéem a leeral sax waa kër Ladi, ñu naan mi ngi nii, kii li mu wax amut, xaalis baa ngi nii, bi affaire bi amee si lañ ko génnee, si la lata ngi nii, kii dawut, mi ngi nii, bi ñuy génnee coffre-fort bi ñu jàppoo ko ay nervi teg ko si
Parce que vidéo boobu kay lu tax ñu joxoo ma ko?
Am na faal ma ko am waaye woon de, xaaral après naa la ko am waaye.
Est-ce que vidéo ba du vidéo manipulé?
Non, ñoom ñoo ko wane, ñoom ñoo naan kii daa faale dara, kii ragalut, bu ragaloon jamono Covid bi fii la ñëw, si la ñëw jël coffre-fort bi, mi ngi nii, kii faale wu leen, lata ngi nii taxaw, mooy booyam bi. Wax na ko mu leer naa ñu kay nii lata ngi nii taxaw.
En tout cas daal En tout cas daal sooy bu koo am confiance dénk ko milliard boo xamante ni bi kii sori ngeen de.
Gaa yi jàppoo coffre-fort.
Man daal en tout cas duma arrière gum fa ma nekk de. Waxoon naa leen fii ne leen man daal Yeneen mbir yu nekk ca ginnaaw.
Il faut nga tey.
Waaye daal du ma ca arrière de. Parce que signes yi yëpp di am ni pour man yu normal la ci yëf yi ni nga xamante ni bi noonu la war a tëddee.
Jërëjëf, jërëjëf Alaaji Sandiogou Mbengue.